Asalaamaaleykum mbokku internet Buzz M TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi. Mbokk yi, kii ngeen di seen muy Maham Diallo, war a saytu dossier bii di Adji Raby Sarr ak président Ousmane Sonko. Coowal mars 2021 ba léegi muy wëy. Moom Maham Diallo nag, ginnaaw bi nga xamee ne jox nañ ko dossier bi le nag, mu nekk si ba tey, mbir yi nag féeteegul fenn ba léegi. Ñuy wax que ne moom Maham Diallo nag, yaayam moo mujjee génn àdduna. Ñu information bi ñu ngi ko jot léegi léegi léegi, di ñaan suñu boroom yërëm ko, jégal ko, xare ko àjjana.